The lunch is ready. The lunch is ready mooy añ bi noppi na, añ bi pare na. Comme ni ñu doon waxee "I am ready" mooy pare na. I'm ready to go, pare naa ngir dem. The lunch is ready. Lunch mooy añ, breakfast mooy ndekki, dinner mooy reer. I prepare it for the family. I prepare it for the family. Waa kër gi laa ko toggal. I prepare comme I cook. I cook it for the family. Ok, Ali likes rice and fish. Man dama xam Ali. Ali daal moom ceebu jën la bëgg. Ali likes rice and fish mooy Ali ceebu jën la bëgg. But Abdou likes rice and meat. Waaye Abdou ceebu yàpp la bëgg. Kon meat mooy yàpp, fish mooy jën. We take lunch at noon. At noon, noon mooy ci midi gi. Midi daal la ñuy añ. We take lunch at noon. Kon we take breakfast in the morning, waaye we take dinner tonight. We take lunch at noon mooy ci midi gi la ñuy añ. My husband takes off at noon wala comes back home from work at noon. Sama jëkkër midi lay wàcc. My husband mooy sama jëkkër. My wife mooy sama jabar. My husband, bul wax husband. He comes or he comes back home at noon. He comes back home at noon mooy moom de midi lay dellu ci kër gi, comme midi lay wàcc, comme takes off also. He comes back home at noon mooy moom midi lay wàcc, noon. He takes a nap after lunch wala after the lunch. Ginnaaw añ mu nelaw tuuti. Take a nap mooy nelaw yu ndaw yu ngay def balaa nga gont ji, nelaw yoo xam ne du xóot. Let me take a nap before I go back to work. Xaaral ma noppalu tuuti, nelaw tuuti balaa maa dem liggéey. Ok, before he goes back to work. Before he goes back to work. He goes la ñuy wax. Ok, njëkk muy dellu ci liggéey ba. Going back, maa ngi dellu. I'm coming back, maa ngi dellu si. We sit around the bowl. We sit around the bowl. Ñoo ngi toog wala dañuy toog wër bol bi. Sit around something mooy toog wër benn affaire. We sit around the table mooy ñoo ngi toog wala dañuy toog wër table ji. Yes. I bring the spoons. I bring the spoons. Bring mooy indi wala indi. I bring the spoons mooy damay indi kuddu yi. Spoons mooy kuddu yu bari, bu dee benn spoon rek lay nekk spoon. Ok, I bring the spoons. Wow, we hold the spoons. We hold the spoons mooy dañuy ngëb kuddu yi. We are holding mooy ñoo ngi ngëb. Ok, we hold the spoons mooy dañuy ngëb kuddu yi, comme ku lay nettali rek nu kër gi di doxee ci waxtu añ. Ok, temps boobu da ngay xam ne present simple lay nekk. The children kneel down. Lu neexee nga dolli ci in the ground wala on the ground. The children, children, child mooy benn, children mooy xale yu bari, mooy xale yi dañuy sukk. Kneel down mooy sukk. Knees wala knee mooy oom, waaye kneel mooy sukk. I sit on my wooden chair. I sit on my wooden chair mooy damay toog ci sama toogu bi. Mais nag fii dafa am buñ ne wooden chair mooy banc boo xam ne bant lañ ko defaree, comme lu ñuy def ndékki yi. Loolu mooy wooden chair. A wooden chair, wood mooy bant. I open the bowl. I open the bowl mooy I open the bowl, damay ubbi bool bi. Man may ubbi bool bi because I cook, I prepare, I'm the wife. Yeah, I have to open the bowl. Ali doesn't open. Abdou doesn't open. I open the bowl. We start eating by saying. We start eating by saying. Ñu tàmbale lekk ci waxaale nag. Ah, we start eating by saying lan? Ñu tàmbale lekk di waxaale lan? Bala ñuy lekk wala bu ñuy lekk, lan la ñuy wax? We start eating by saying.
In the name of Allah. In the name of Allah mooy bismillah, mooy ci turu Yàlla. In the name of Allah. Ok, in the name of Allah mooy bismillah, ci turu Yàlla. In the name of Allah, ci turu Yàlla. Bu bëgg wax alhamdulillah, all praise be to Allah. Bye bye.